Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Secret bi, secret bu am solo la bi jëm ci wàllu diggante jëkkër ak jabar. Incha Allah, képp ku ko jëfandikoo daal, incha Allah, ni nga koy liggéey la. Boo ko jëfandikoo ak noo ko jëfandikoo, ci kattanu Borom tabaraka wa taala, Yàlla mën na leen jubalante bu baax a baax, incha Allah. Bu fekkee ne yow mi góor di nga am jafe-jafe sa diggante ak sa soxna, jëlal lii muy rabba hazal bayt. Secret bi rabba hazal bayt moom nga jël, ak dafay ànd ak xaatim. Danga koy wirdu nag. Boo ko wirdoo 1352, nga doog a bind xaatim bi. Kon nu ma ko bindee nii daal, incha Allah, xaatim bi danañ ko liggéey, incha Allah. Li boo ko jëfandikoo, def ko téere bu pare, téere bi tamit danga koy jël, jël ci tur, sa tur ngay def ci kaw, def turam ci suuf. Yow mi am jafe-jafe, yow mi góor am jafe-jafe ak sa soxna, boo ko liggéey nii ba pare, nga bind sa tur ci digg bi ci kaw, turam nekk ci suuf, nga dugal ci adat bi tamit mooy 1352, nga def ko téere, def ci tuuti xorom ci digg bi, ci seen diggante, ak tuuti suukar, boole ko nga def ci digg bi, incha Allah rabbi. Bu ko defee nag, ëw bi tamit ni nga koy ëwee, am na sagar boo koy ëwee nag. Kii bu foor a foor la, macha Allah, secret bu foor la. Sagar boobu nag, kooku moom foog ma denc ko mu nekk secret, incha Allah. Sagar boobu daal, boo ko jëfandikoo, incha Allah, takku sa buntu néeg, sa soxna loo ko wax dina ko dégg, incha Allah rabbi, du ci teg baat, incha Allah, ci kattanu Quran karim, incha Allah rabbi.